Da koy rey ci màggal wala ay gàmmoog yooyu noonu, xewu bidaa yooyu noonu. Loolu sax taxu ma woon ma def vidéo bi. Li tax ma def vidéo bi mooy damaa gis benn vidéo boo xamante ni ci internet bi, ay Baye Fall ak benn sëriñu Baye Fall di ci dal paa ba la ñuy wax kii nan la tudd waaye kooku Maam Thierno, Maam Thierno bu rakku sëñ Modou Kara la, xaw ma magam la mi ngoog. Léegi mu koy dal ci le fait que mu doon digal ay taalibeem julli, di leen soññi, di leen wax ne leen ku dul julli da ngay perte, julli ci lislaam la bokk gu demee noonu. Vidéo boobu def naa gis ngeen ko. Léegi man li ma jaaxal mooy lan moo dal yoonu murit, lan moo leen dal ba nga xamante ni ñoom ku leen kuy digle lu baax sax bëgguñu ko. Ñoom daal kuy digle kéeféer loolu lañu bëgg. Nit koo xamante ni dafa taxaw di wax ay nit, ay taalibeem, ne leen dee leen julli, dee leen woor. Léegi après yow mu déranger la ba tax na nga ciy def vidéo di ko ñaawlu. Ba pare yow nga ne kilifa diine nga, da nga am ay njiit, kon boog da nga am ay taalibe ci Baye Fall yi. Kooku dinaa leen afficher kii wam nan la tudd, photo incha Allah. Yéen ñi nga xamante ni yéen a may seetaan ci YouTube bi, xoolal ma googu mbonte. Yow digaloo lu baax nit ñi, waaye kii digal nit ñi lu baax, yow kooku ngay attaqué. Kon kay yow yaa ngi attaqué Yàlla, ndax Yàlla moo digle lu baax, tere lu bon. Yàlla moo digle julli, tere bañ a julli. Léegi nit taxaw di ko jottali, te donte ñun défendre wuñu Maam Thierno boobu noonu, défendre wuñ ko, ndax yéen ñëpp la ñu yemale. Dellu si leen ci Alxuraan ak sunna. Mais lii dafa nekk loo xamante ni lu grave moo tax mënuñu ko woon noppiwaale. Naka nga naan yow kilifa nga, da ngay am ay taalibe, ba pare yow ngay tere wala ngay naqarlu nit koo xam ne day digle lu baax. Kon yow lan nga bëgg a digle lu bon? Lan nga bëgg a digle yéefar? Lan nga bëgg nit ñi digle lu bon? Lan nga bëgg nit ñi digal nit ñi? Mooy nekk yéefar, nekk Baay Faal, bañ a julli, bañ a woor. Wallahi lazim wa rabbil kaaba, Baay Faal bu ci dee te doo julli, doo woor, bu yoboo nga xam ne moom xaaral sa bopp safara. Loolu moom man maa ko wax. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Xam naa sama téléphone mi ngi waaj a fay, ñu ngi koy yemale fii nii, mais dinaa jëf vidéo boo xamante ni vidéo bu yaatu lay doon, incha Allahu taala. Bu leen fàtte mbokk yi, partager, abonné, mi ngi noonu, pour su ko defee nit ñi jot ci caaxaan yi nga xamante ne moom la nit ñi di tasaare, leeral dëgg Yàlla. Waaw mbokk yi, kon ñu eggali foofu noonu ñu nekkoon ci di wax ci yoonu murit, nga xamante ni majeure de partie bi ñëpp lu bon dong la ñuy bëgg di digle. Da ngay gis sax booy wax ci Baye Fall yi tey, ñoom dañuy wax naan yow maandul, loolu la ñuy wax. Te pourtant bu fekkee ne nit ki day tere lu bon, ñoom ñu ñëw di ko attaqué. Léegi lan moo tax yéen ngeen bëgg nit ñi di maandu ci pour digle lu baax, te yéen bu leen neexee ngeen nekk di digle lu bon? Xam nga tey da lay leer ne tey kii nii ci yéen la bokk, défendre wuñ ko, ndax kii nii moom dañ koy radd, dañ koy dajji, ndax am na fi ay vidéo yoo xamante ni radd nañ ko, mi ngi ci chaîne YouTube Daaru Sunna, ku dem foofu dañ ko gis. Waaye lii dafa neexul ci xol, nit di digle julli, di digle lu baax, léegi après yow nga ñëw di ko attaqué. C'est parce que lan la? Yow lu baax loolu nekkoo ci, ci lu bon nga nekk. Mooy lan? Ñàkk julli, ñàkk woor, ñàkk dem Màkka, ñàkk joxe azaka. Loolu mooy lan? Yéen ngeen ñëw fekk suñu diine muy lislaam, boolewuma leen ci yéen Baay Faal yi, parce que lii tax ngeen bokk ci defoo leen ko. Da ngeen a ñëw exemple si benn société, ñu wax leen ne leen ku bëgg a liggéey ci société bi, condition yi ngay remplir. Yéen ngeen ñëw Rempliroo leen conditions yi, bëgg bokk ci ñi fay liggéeyee wala bëgg bokk ci ñi ñuy fay. Loolu société bu am fulla du ko nangu. Waxuma la ak nag l'islam, ngeen ñëw bëgg adhérer bokk ci l'islam ba pare l'islam charte yi mu teg pour nga nekk jullit yii ngay remplir, yéen ngeen ne doo leen ko def, ba pare bëgg forcer ne ci l'islam ngeen bokk, bokkoo leen ci. Kon da ngeen a ñëw fekk suñu diine, ngeen ñëw bëgg ci raaxaloo ba pare nag joxal ci yeneen sañ-sañ. Mooy lan? Sañ-sañu bàyyi julli, bàyyi woor, bàyyi jëm Màkka, bàyyi joxe azaka, ba pare bëgg na yéen ci ngeen bokk. Loolu suñ leen ci bàyyee, ñàkk fayda la ci ñun. Comme ni nga xamante ni société bi du leen ci bàyyi, jullit itam noonu lañ leen ci warta bàyyi. Dañ leen a war a dénoncer. Lu mu leen jaral, jaral ko jullit yi. C'est parce que seen diine ngeen nar a yàq. Ay gone, ay mag, ay jigéen, ay góor, ñëpp fekk si leen ci yoon woowu noonu. Su boobaa la ñuy wax? Moo tax maa ngi ci gis benn chrétien boo xamante ni benn booy di wax naa ma: "Imam, waxal ak booy bi." Moom Baay Faal bi de, moom mi wax: "Imam, waxal ak booy bi, booy bi chrétien la, pour mu tuub." Booy bi ci jëm boppam moom moo tontu, mu ne ko: Yow doo pratiquer, nit ñi dañuy julli, doo julli, lépp lu ñuy def ñoo koy defandoo, ba pare nga may wax naan loolu. Imam kay mu mën a wax ak man am personne, waaye yow amoo dara lay wax." Effectivement, loolu moom moo tax Sénégal ba léegi 99% musulmans yi mënta fexe ba yokk. C'est parce que lan la? Su fekkoon ne jullit yi dund nañ ko dëggantaan di pratiquer ni kon yeneen pourcentage yi nga xamante nekkuñu jullit ni kon ñëw nañ ci lislaam bu yàgg. Waaye ñoom dañ naan jaru ko, parce que ñun ak jullit yi lépp lu ñuy def ñun ñoo koy defandoo, c'est pas la peine.